الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa, est-ce que Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa amu morom. Ñoo ngi santaat Yàlla buur bu tedd bi subhaanahu wa taala, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di santaat Sëriñ Tuubaa bu baax ci xéewal yépp, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di ziyaar mbokk taalib yépp, sëñ Mamor moom sëñ Fàllu mi nga xam ni moo fi jóge te bette lool, waaye nag lépp dañ koy delloo ci Yàlla suñ borom, ni ko kilifa ku tedd gi sëñ Muntaxa Mbàkke waxe, Yàlla na fi yàgg te wér, ne demam gi bett na, waaye nag suñ borom moom da waaw mooy def lu ko neex. Waaw, bett na waaye du bette, ndax luy ñëw la dañ koy xaar. Waaw, waaye nga xam ni ci kàddu sëriñ bi rek boo dégloo da nga xam ne ndeysaan soriwuñ na lool ci sëñ Muntaxa, waaye nag suñ borom moom mooy def li ko neex, xam ni mu koy defee ak fi mu koy defee ak nu mu gën a sax. Waaw, ndax ci ñun moom doomu aadama yi kese day metti, waaye lu gën lay doon. Waaye day metti waaye lu gën lay doon, te xal dal na bu baax. Tey nag ñu fas yéene dikk wax dëgg Yàlla def ay ni ko tubaab di waxe rek, rendre hommage sëriñ Mamor Mbàkke moom sëñ Fàllu borom alxuraan. Xaj na sax xamuñu ko lool wax dëgg Yàlla ba mën a seede ci moom, waaye nag yaakaar naa ni njabootug Sëriñ Tuubaa gi taalibe yépp mën nañoo seede ci ñoom ndax seenu mbaax. Waaw, ndax la olofal ba waxoon rek, lu baax du baax du baax du baax ba weesu baax. Waaw, waaye Sëriñ Tuubaa moo jàll baax. Waaw, kon nga xam ne ñooñam ñépp rek dañuy xar baax, te sëñ Mamor mi loolu lañu gis ci ay mbiram. Waaw, ndax doy na ci sëkk rek ñu ne doomi Sëriñ Fàllu la, waaye nag dafa am loo xam ne dalu ko, ndax sëñ Fàllu biñ ne doomu diw mu ne doomu diw ràkkal waay fexeel bay diw, waaye dafa mel ni sëñ Mamor moom fexe na bay Sëriñ Fàllu. Waaw, ci naka? Ci bëgg alxuraanul karim, ci liggéeyal alxuraanul karim. Waaw, ko xam sëñ Fàllu mënuñoo wax sax ñaata kaamil la bindal Sëriñ Tuubaa. Waaw, kon dafa mel ni buñ ko jëlee féetale ko ci liggéeyal alxuraanul karim wàcc na. Waaw, nga xam ni ci am njàngam, ci yar ba, ci nangoo liggéey, ci baax ga, waaye sëñ Mamor da ngay gis ci humilité bi mu am ndeysaan. Waaw, ndax foo ko masaan gisee rek dangay xam ni kuy nëbb ay mbiram a ngi nii, ku bëggul sax ñu koy tudd mi ngi nii. Waaw, te itam am seede yu am solo yoo xam ni sëriñ As Jaxate dégg nañ mu wax ko ne maanaam way juróom di sëriñam dafa amoon ci moom yaakaar muy sëriñ Fàllu. Xam naa nag alxuraanul karim gi la sëñ Fàllu gisoon. Waaw, moo tax bi ko sëriñ Fàllu yëkkatee jox ko sëñ As moomu, nga xam ni moom sëñ Mamor dégg nañ sax mu ne luy jege ci ndeyjoor jëm ci càmmoñ moom lu ma ci xam rek sëñ As mi la. Waaw, lu ma ci xam rek sëñ As la, waaye luy jóge càmmoñ jëm ndeyjoor moom lu ma ci xam rek dama ko fortaatu feneen. Waaw, mi ngoog. Waaw, kon dafa bëgg a wax ni rek li ko dala ci alxuraanul karim wattu ga ba ci xam-xam yi yépp, sëñ As mi nga xam ni sëriñ Fàllu moo ko jëloon boole kook moom, lu mu ci xam rek moo ko ci xamal. Te itam mel ni xam-xam bi kawe na njort. Waaw, ndax lu nit di xam rek ci xam-xam bu sell te kawe, xam na ko xam bu mot ci wàllu diine te génnul jàngiwut fenn. Kon loolu barke la. Waaw, barke ak nangoo jàng itam.
Te itam xel dal na ci moom bu baax, ndax itam wax dëgg Yàlla seede yi rafet na lool. Waaw, seede yi rafet na, ndax dégg nañ sax sëñ Aas ne sëñ am sa daana wax ni buñ ne kooku mu ne sëñ Mamor, mu ne mooy seen magum daara. Waaw, mu ne mooy seen magum daara. Waaye booba gisoon nañ ni ku nar a yor liggéey bu kawe la, waaw, ku nar a liggéeyal maamam Sëriñ Tuubaa la. Waaw, ndax booy xool ku teel a wattu Alxuraan la, ku bëggoon jàng la, ku amoon xam-xam la itam. Waaye nag bëgg xam-xam beeg am kook yépp, taalibe gi da koo muuroon. Waaw, ndax sëñ Mamor boo masaan seetlu fu mu daan waxee du siggi xool, te kàddu gi dañ ciy yëg ak ragal Yàlla ndeysaan, ak fuglanteeg Yàlla. Waaw, day mel ni koo xam ni Sëriñ Tuubaa maamam mi ngi teew ci jotaay bi di ko déglu, teggin yooyu muy àndal. Waaw, muy loo xam ni wax dëgg Yàlla war nañ koo jàngee ci moom bu baax. Waaw, waaye lu am solo li nga xam ni itam jàng nañ ko ci moom ci seede yi, dafa mel ni Sëriñ Fàllu bi mu ko joxee Sëñ Aas dana ko buñ ko xàmmee ak yeneen dongo yi fa nekk, maanaam buñ xàmmee ni kii sama doom la, maanaam bu ko defal benn privilège. Nga xam ne dafa mel ni moom li dongo yi daan def daan nañ ko def, daan nañ bay, daan nañ takki nekk, daan nañ yelwaani, lu dongo di def noonu ci dongo buy jàng rek daan na ko def. Waaye nag loolu xam nga kuñ daan waajal la ñuy jaarale foofu, ndax kat loolu daf koo donn, ndax Sëriñ Tuubaa ak bi muy leeram yu njëkk yi muy taawam sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou, ku ne xam na ne li lépp lu dongo daan def, li ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa liggéeyal nañ ko Sëriñ Tuubaa, takk nañ nekk, bay nañ lu ne def nañ ko, coono bu ne daj nañ ko. Ku ne xam ne ni fekk noonu nekkoon nañ gànnaar, waaw, ci xiif bu metti ba. Kon yaakaar naa ku ñu ne seen doom nga, buñ la jaaralee foofu wàcc nga, waaw, buñ la jaaralee foofu wàcc nga. Waaye nag loolu lu muy jur, gis nga sëñ Mamor bi mu génnee, nga xam ne exception bi mu am moom mooy bi mu génnee daara, kon jógewut daara, waaw, jógewut ci daara benn yoon, ndax dafa sosaat ay daara yoo xam ne ci daara jooju la ñu meññi ko, di jàngal ay xale, di def ci ñoom ak sell, di leen tarbiya, def ci ñoom li maamam bëgg Sëriñ Tuubaa di ko def ci ñoom. Waaye gis nga li ci gën a yéem itam di def ay majaalis. Waaw, ñi ko xam dëgg wax nañ ni saa yoo demee këram da nga koy fekk mu toog di jàngale. Te loolu xam nga ci kilifa goo xam ni sa yitte bari na, li ñu lay soxlaal bari na, waaye da ngay toog di tëralal nit ñi téere xam-xam yi ak liggéey bu màgg bi mu toggoo woon ni. Waaw, kon muy la am solo, waaw, loo xam ni ak oyof daal war nañ koo jàng ci moom. Waaye gis nga sëñ Sidi Moxtaar kon bi mu ko njëkkee teg jox ko liggéey bi ci wàllu Alxuraan karim, sëñ Muntaxa ñëw feddali ko. Waaw, ba noppi gis nga mook sëñ Muntaxa dafa meloon ndeysaan complicité bu ñu amoon bu suñ borom defoon seen diggante. Waaw, gis nga fu mu mësaan teewe ci kanamu sëñ Muntaxa, da ngay gis sëñ Muntaxa maanaam xel mu dal gi muy am ci liggéey bi mu ko dénk, mbégte bi muy am ci teew gi muy teew ci kanamam. Waaw, ñaan yi nga xam ni sëñ bi saa yu génnee ñaan yi mu koy defloo, ba ci bu mujj bi nga xam ni Alxuraan karim gi niñ koy jàng lépp ñu saytu ko. Waaw, muy la am solo. Waaye sëñ Muntaxa seedeel ko seede yu am solo ne sëñ Mamoor mi ni sama ruu gi laa ko def. Waaw, wutale moo ko sama ruu gi. Xam nga loolu foofu fa la nit mën a yem. Waaw, loolu fa la nit mën a yem. Waaw, macha Allah, Yàlla na suñ borom yokk ay leeram te mu daje ngërëmal Sëriñ Tuubaa, te am nañ ci yaqin bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, kon nga xam ni sëñ Muntaxa dégg nañ keroog ñun ñëpp seede yi ndeysaan bi mu ne wéetal nañu. Waaw, ndax koo xam ni liggéey bi gën a rëy ci liggéey Sëriñ Tuubaa yi nga ko dénk, ndax ku ne xam na ni Alxuraanul karim moom la Sëriñ Tuubaa tegoon ci kaw. Waaw, kon képp kuñ ko dénk rek am nga liggéey boo xam ni yaakaar naa ni mat gi nga mat moo tax ñu jox la ko. Waaw, te kon ñu amoon yaakaar la kon.
Waaye nag yaakaar googu tasul, ndax matal na ko ba kawe njort, macha Allah. Waaye nag da ngay gis bu ñu ñëwee ci jëmmi sëñ Mamor ci boppam, nga xam ne li tubaab di woowe personnalité ku ko am la, ndax personnalité weesul ak taalibe, te dafa feesoon ci moom dell ak ragal Yàlla. Waaw, ragal Yàlla gi moom foo ko séenee da nga koy gis. Waaw, da nga koy gis ci moom. Xam nga nit mën naa ragal Yàlla, waaye li yéeme mooy nit ki ragal Yàlla ba yow foo ko séenee yëg ni kii ko ragal Yàlla la. Waaw, tabe gi nag ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla, Yàlla dogal ñu xam ko bu baax, wax nañ ni sax day joxe di joxe di joxe ba bis bu Yàlla dogalee xéewal yi bariwul wala yorul xéewal yi mu joxe, day tëju ndeysaan, ngir kersa, ngir bëgg na kenn du ñëw fi kanam di jàmbat te du faj sa soxla. Waaw, xoolal lii kawe na ndeysaan. Waaw, lii nag li may wax rek da ko doon na ci waajuram mu tedd bi sëñ Fàllu. Waaw, sëñ Fàllu ku ne na xamoon na ne tabeem gi, ku ne xamoon na nit ñi niñ ko daan naxe, mu xam nax yi ba noppi nag di ci tàbbi. Waaw, ku ne xamoon na ne nit ñi niñ ko daan naxe di ñëw lu ne nga koy wax ngir bëgg sëriñ bi faj sa soxla, te léeg-léeg li ngay wax sax bokkut ak li am. Waaw, waaye sëñ Mamor ku rafet xol la. Waaw, ndax ku rafet xol rek mooy def fu mu waxee ndeysaan nga gis ni kii xéewal tuuri xéewal jege na ko, ay ronxañam jege na ko. Waaw, te gis nañ ni fu ñu waxee ci Sëriñ Tuubaa lu ci ëpp bu daggul rek, buñ ko daggul rek ba moytul bu ko eggalee rek dana tuuti xéewal. Waaw, te loolu gis nañ ko ba tàyyi. Waaw ndeysaan, kon ku rafet xol la. Waaw, ku xolam defaru la nag, te loolu yombul. Ku bëgg liggéey bu sell la. Waaw, ku bëgg liggéey bu sell, ndax da ngay gis liggéeyul Alxuraanul karim bi buñ ko masaan sant, coono bi mu ci àndal ngir leeral ko rek, waaw, ngir fexe ba ñëpp xam ko ci ak sell, muy lu am solo. Waaw, waaye ku gëm Sëriñ Tuubaa la nag, ku gëm Sëriñ Tuubaa la, ndax day feeñ ci ay waxam, di feeñ ci ay jotaayam. Kon Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa fay. Waaw, Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa fay. Liggéeyam ci daara yi itam ci Alxuraanul karim ak Touba ca kanam, ku ne xam na ne ni mu daan accompagner Touba ca kanam ci wàllu liggéey ci daara yi. Waaw, di def lu mu am, du ci xaar kenn, ci lu nit ñi yëgul muy dimbale ay daara. Nga xam ne daara yi boppam sax da ko daan jël di dimbali yeneen daara yoo xam ni xaj na sax ñoom moom daara mooy gën a yelloon dimbal, waaye taxawaay bu mu taxaw moo tax muy jiital ñeneen ñi. Te loolu lu jafe la, maanaam may ñeneen ñi xañ sa bopp. Ab sang rek a mën loolu, ab sang rek a mën loolu. Waaye lu am solo loo xam ne sëñ As Jaxate da ko wax itam, mu ne sëñ Mamor ku gudd fan la. Waaye da nga xam ne bu doon da ngay wàññi ci at, xaj na mënoon na fee yàggat. Ñu ne ku gudd fan la, waaye ku gudd fan la, gis nga lim fi liggéey, nga xam ne dundam gépp amul benn seconde bu mu ci perte. Waaw, ci alxuraanu karim jeeg, ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ci defar nit ñi lépp. Kon nit bu ñu nee ci zaahir dafa gàtt fan, waaye ci lim fi liggéey, nga xam ne nit mën naa dund 100 at yu tegal te xaaj ba du ko def. Kon gis nga ndekete dox bu gaaw beeg tegu ci yoon weeg yépp ndeysaan waroon na fee def lim fiy def. Waaw, soo ko dem, Yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem, ndax jullit bu nekk gudd fan gi ngay ñaan. Waaw, gudd fan gi ngay ñaan mooy sa dund gi lu mu gàtt gàtt ci ay at ngir liggéey fi loo xam ni nit mën na fee dund 100 at te du ko def. Waaw, waaye nag dafa am lu so am solo loo xam ni olof da koy wax, muy képp koy tudde sa doom war nga ko xoolaat bu baax. Waaye gis nga sëñ Mamor borom saam mi ngi ko tudde, yaakaar naa ne kenn du ko laajte ci alxuraanu karim, ca mën ngaa naafila, ca wattu ga, ca fonk ga, ca foglu wante ga. Kon faaw mu jël jikko jooju. Waaw, kon bu boolee jikkoy turandoom, jikkoy maamam, jikkoy waajuram, yaakaar naa ni kooku moom kawe nii rek la mën a kawe.
Waaw, nii rek la mën a kawe. Lu am solo li ñuy jeexale xaj na mooy li nga xam ni war na tax ñëpp defaraat seen toogaay, ñëpp delluwaat ci ak taalibe, ñëpp dellu fonkaat sëriñ bi, fonk ay ndigalam, bàyyi ay tereem, tayam ci sëñ bi, di roote ci moom, di sotte ci moom. Loolu mooy lan? Mooy sëriñ Mamor dafa wax benn doomu sëñ Abdu Xaadir ne ko dama gént kàddu sëriñ Tuubaa di wax ak man, ne ma neel fray, yëngu bu bari na lool, yëngu bu bari na lool, waaye képp ku dugg ci biir bàmmeel di nga xam ne fowuma foluwuma. Loolu yaakaar naa ni ku déglu sax Cheikh Moustapha Jaxate Xaadimul Xaadim mi nga xam ne doomu ndeyam la, nettali na ko ci Touba TV ci émission bu ñu leen invité woon au téléphone muy wax. Waaw, nga xam ne kàddu Sëriñ Tuubaa la dégg na ko neel fere yi, yëngu bu bari na lool, waaye képp ku dugg ci bàmmeel di nga xam ne fowuma foluwuma. Kon nag loolu yaakaar naa ñëpp dégg nañ ko, jarul sax di ci def sara di leeral. Nañu xool rek, waaw, ku nekk na ci gis sa bopp, xool nan ngay toogaate, ndax yëngu yi ci boor yëpp nit ku nekk ak na ngay yëngoo nag. Waaw, waaye daal Yàlla nañu Yàlla defal sutura ñu jël te ak taalibe bi, ndax dem sëñ Mamor gi daal am na lu mu yëngal lu baree bari bari bare. Gën naa tax ñu gëm ni faatu moom ala kulli alan ci mbetteel rek lay ñëw, ndax bett nañu bari, ndax ku nekk jàppoon na ne dina fi yàgg lool ci ay at, wax dëgg Yàlla, ndax am njariñam. Kon ndekete am njariñ ak yooyu yëpp taxul faatu bàyyi la fi. Kon Yàlla nañu Yàlla xiiru ci lu baax, Yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem, Yàlla yokk ay leeram, defal ko ngërëm sëriñ, ngërëmal Sëriñ Tuubaa, ngërëmal Cheikh Mouhamadou Fadal. Waaw, te Yàlla defal ñu nit wax dëgg Yàlla jul dund gu am njariñ, ñi dundam gi amee njariñ moom. Waaw, ñoo ngi santaat Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikhul Khadim, di ñaan Yàlla suñu borom defal ñu dégg ak topp. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Alhamdulillahi alkarimi silminan ala istighali bi furudin wa sunan. Sakartuhu li'annahu qad saxani liwatani bihi nafa ma.